Mbokki daayira turandoo Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, maa ngi leen di nuyu, leen ziare bu baax, di ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ba mboolem ay yéeneem ak ay naalam lépp mu àggale ko, defee ko nu kawe njottam ci barke Cheikhul Khadim. Maa ngi nuyu suñu kilifa yi di suñu sang yi jiite ñu ci liggéey bi te mate ko sëkk. Maa ngi leen nuyu, leen ziare bu baax, di ci ziare bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké mu sëñ Mamor Pakala, di ziare Sëriñ Mountakha Mbacké mu sëñ Modou Moustapha Mbacké Falilou, di ziare Sëriñ Mountakha Mbacké mu Sëriñ Cheikh Absa ak mboolem sang suñu àndal liggéey bi yëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, leen ziare bu baax a baax a baax, leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Di ziare bu baax mboolem jëwriñ yi nga xamante ni ñëpp ñu téye liggéey bi nekk ci section yi. Maa ngi leen di ziare bu baax, di ci jiital Sëriñ Mountakha Diaw, jëwriñ section diaspora, di ziare bu baax a baax Sëriñ Mountakha Mbaye Padava di coordonnateur am, ak sëñ Mountakha Seck ba ak sëñ Mountakha Seck Baye Fall di coordonnateur am. Maa ngi leen nuyu, leen ziare bu baax, di ziare bu baax a baax Sëriñ Mountakha Ndiaye Sami, jëwriñu section Touba Dakar, di ziare bu baax sëñ Mountakha Seck Lambaye te ñu toftal ko ci moom ak mboolem ñi féete section Dakar yëpp. Di ziare bu baax a baax mboolem jëwriñ ñi nga xamante ni ñëpp ñoom ñooy saytu liggéey bi ba tey ñu yegg si fii ñu yegg si. Di ci kaw loolu maa ngi nuyu di ziare bu baax sëñ Mountakha Ñaan Daaru Nahim ak sëñ Mountakha Samb Isbu, ku nekk xam ne seen passif ci liggéey bi ak seen yitte. Di leen ziare bu baax a baax, di leen fàttali rek ziar bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, ñu koy amal le 24 avril bii ñu jëm incha allah, di dëppook samedi bii ñu jëm, ñu koy amale fii ci kër sëriñ bi, fas yéene indi liggéeyu turandoo sëriñ Mountakha yi, fas yéene ko jébbal sëriñ bi. Ci kaw loolu ñoo ngi woo mbooleem turandoo sëriñ Mountakha fu mu mënti nekk rek, kuy dégg suñu kàddu tamit turandoo sëriñ Mountakha, wala ku am tuut tànk tuddee ko sëriñ bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci woo ñu ñëw fas yéene teew ci ziar bi incha allah le 24 avril bi di dëppook samedi bi ñu jëm incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem àdduna bépp, nuyu mboolem Sénégal gépp, leen ziyaare bu baax, ne ko Sëriñ Mountakha Diop moom sëñ Babacar Bale waxee di jëwriñ ji, ñun turandooy sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha yi ñoo fas yéene ziyaare ji Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Fas yéene ànd ak moom liggéey bi at mu jot ñu koy defee noonu. Jëwriñ ji ci turu sëriñ Mountakha Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilou mi taxaw jox ñu kàddoom ak kàddu kilifa yëpp, ñu fas yéene woo mbooleem képp kuy dégg suñu kàddu, mbooleem képp kuy turandoo Cheikh Mouhamadul Mountakha ca nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Ni ko sëñ Mountakha Diop waxee, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ñi ci bokk ci daayira bi ak ñi ci bokkul ak ñi ko yëgoon ak ñi ko yëgagul, ñëpp ñu ngi leen ciy woo, ndax njariñ la loo xam ni dañ koo fas yéene yaatal ànd ci ñëpp. Looloo tax kilifa yi ni nañ ko yaatal ba ñëpp joti ci. Kon nag ñi ci soñ ñëpp, te defe naa tawfeex la, xaas la. Sëriñ bi wax nañu ba tàyyi ni ñu yéen ñi ñu tuddee ñun ñiñ ko duppee am nañ xaas. Kon nag xaas woowu lañ bëgg ñëpp bokk ci, fas yéene ànd ak sëriñ bi liggéey sëriñ Tuubaa bi nga xam da ko sumb ci am ci pësteef, am ci dogu, ñu fas yéene ko ànd ak moom, ndax kenn waruñ cee jiitu ñun ñi nga xam ne ñoo am tawfeexi ñu duppe ñu ko, suñu waajur duppe ñu ko, jox ñu ko doy jox ñu ko. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di leen ci woo ci xam ne ku ci ne njariñul àdduna rek nga ci jël ak alaaxira. Looloo tax ñu ciy soñ ñëpp, ndax lu baax moom ko def sa bopp nga ko defal, ko def defaloo ko kenn. Ñun ñii dañoo jëwriñ ñi dañoo baax di ko yaatal rek, waaye liggéey baa ngi doon dox, mi ngi doon jëm kanam. Kon nag dañ ko bëgg a yaatal ba àdduna bépp jote ci, ñu xam ne bis bii kat suñu bis la, sëriñ bi ñu ko jagleel, ñu fas yéene ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, fas yéene cee feeñal suñu yéene, feeñal suñu jëf ci ànd ak sëriñ bi mboolem lépp lu mu sumb, te koy ñaanal suñu borom yàggal fi te wéral ko, barke Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp ci turu kilifa yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, bu ñaan suñu borom àggaleñ ci ak jàmm. Ñoo xam ne ni bis bi samedi le 24 bii la incha allah, di samedi bii di ñëw, bu midi jotee ñu fas yéene daje ci kër Sëriñ Tuubaa gii ci jumaa ji, fas yéene dajale suñu liggéey jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha. Jërë ngeen jëf.